Nañ aussi ku mel ni Jimbori. À chaque fois bu actualité bi toll fii mu ciy wax. Fi ñu ñëwee rek dañuy dem ci li nga xamante ni nii moom mooy affectation yi nga xamante ni démb dégg nañ ko. Di Maham Diallo, doyen des juges, ak Mamadou Seck, magistrat, ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Karim Diop. Ñoom dañ leen a jël affecté leen fi nga xamante ni moom mooy Tamba. Coow li bari, ñu naan lan moo tax ñu affecté leen Tamba. Loolu Sénégalais yi bari ñu ngi ci yee ji yàbbi tey. Mën naa ni loolu la ñëpp di waxtaanee. Bari njàngat nga am ci loolu, Jimbori?
Non, xam nga ñooñu suñ leen dajalee affecté leen Tamba. Vraiment ndam am na ci, gàcce am na ci.
Ndam am na ci, gàcce am Maanaam?
Gàcce am na ci. Non, parce que xam nga ñooñu soo gisoon seen démb, xool seen tey, ban nga ciy tànn? Ba pare si seen affaire. Si seen affaire, Yàlla da cee dugal loxoom, ñoom gis nañ Yàlla. Tey ñi gën a gis Yàlla ñoom si lañ bokk.
Ñoom ñooñu.
Waaw.
Maham Diallo.
Waaw.
Mamadou Seck ak ki nga xam ne Abdou Karim Diop.
Gis nañ Yàlla nii, sañ nañoo wan ni gis nañ Yàlla. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Yàlla da leen a wan. Parce que xoolal fi ñu tolloon di wax, foogoon nañ ni lii mënta am.
Dëgg la.
Tey boo amee gis nga Yàlla. Kenn warul laa gën a gëm Yàlla.
Dëgg la.
Tey jii. Waaw, tey ak gëm Yàlla lañ siy jëlee. Réew mi aussi tamit dafa war a am beneen jàngat buñ ci def. Parce que olof daf koy làkk benn làkk boo xam ne nit ñi comprendre uñ ko. Yàlla daf dañ ne garab gi war a doon pénc.
Waaw. Ëllëg.
Maalaw du ko gis ba di ko gor.
Dëgg la, loolu olof a ko wax.
Waaw, tey jii xoola Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom mooy président bi tey. Bi mu demee kaso, dañ ko booleeg ay nit tëj.
Dëgg la.
Ñi ko booleeg ay nit tëj, est-ce que foogoon nañ ni moom dina mën sa nekk président?
Déedéet.
Xam nga Bassir, tëdd bi mu doon tëdd, ndong li ni mu koy tegee ci perron bi, daf daan metti ba mujj gi dafa yónnee 1500 pour jënd kii sachet ndox bu mag bi, 1500. Def ko njaganaay pour fii. Pour teg bi mu koy teg ci dër bi. Et puis moom tamit ku ko newoon boo jógee prison, palais ngay dem.
Da ngay dem Kenn yaakaar
Ci départ bi, ci départ bi, ci départ bi.
Kenn yaakaaru ko.
Non, ma ni ci départ bi, ci départ bi. Kenn yaakaaru ko.
Dëgg la.
Léegi Bassirou Diomaye Faye, entre Bassirou Diomaye Faye ak juge yi ñoom maa xam Diallo.
Maa xam Diallo.
Yaa ngi dégg. Kan moo war a ak peuple, population Sénégal bi, kan moo war a gën a gëm Yàlla? Kan moo war a gën a gëm Yàlla?
Kan moo war a gën a gëm Yàlla?
Waaw.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dafa am lu yéeme lu jóge ci ñoom. Fu mu toll nii Bassir lépp lu muy def war na jubal. Parce que fi mu nekkoon ak fi mu dem nekkul benn.
Dëgg la.
Jóge safara dem àjjana.
Àjjana.
Tamit mooy loolu. Ñee tamit liñ doon wax askan bi mun leen a toppe lu bëri, ñooñu dañoo demoon ba askanu Sénégal bi yëpp nekk ci seen loxo. Pour man ñuy fowee askan bi. Tey boole koo ci tegal vaaram mu ne la teggil.
Ñoom ñooñu.
Vaar.
Maa xam Diallo, bu ñu ko fàttalikoo, bi ñu njëkk a convoqué Ousmane Sonko, moom moo daan wax na Ousmane Sonko jaar fii. Loolu ci Sénégal yi aussi ñu ngi koy.
Waaw, moo tax ma ne la. Koo Du ko.
Moo tax nga ne bu ñu tegee vaaram. D'accord.
Est-ce que xam nga nit sax bu tolloo ci sukuraat, balaa muy dee dañ koy tegal lépp lu mu defoon.
Dëgg la.
Moo tax léeg-léeg nit di nekk ci sukuraat, xool dara màttu, xool dara ree.
Ndeysaan.
Moo tax reetaan bi taamu nañ ko ci ngëneel la. Mais ngay dund yow say vaar munoo ko xool. Lan moo ko jar?
Dara.
Nit mënuloo dund, ngay dund nii di dund. Yaa ngi dégg? Nga xam ni nga wér kéng. Nga romb hôpital gis ñu fa jaaxaan, ay nit jaaxaan fa feebar téye leen. Nga gis ko xam ne nii sa waay bëgg a liggéey mënta liggéey. Nga gis ko xam ne bëgg a nekk njiit mënul nekk njiit.
Dëgg la.
Yàlla dogal la yow ngay lépp dëkk bi mooy constitution bi lim bind. Ñu yëkkati ko teg ko sa loxo ne la yow la ñuy déglu.
Dëgg la.
Xam nga luy cër? Cër xam nga ko.
Mooy lan?
Hmm?
Mooy lan?
Dama xalaat ni ñoom dañoo fàtte bi ñuy toog noonu.
Waaw. Bi ñuy def loolu, waaw.
Seen cër lañ fàtte. Xam nga lan moo doon seen cër?
Mooy.
Li askan bi yëpp nangu ni yow yaay njiit bi. Loolu moo doonoon seen cër. Mais xam nga tey léeg-léeg bu fekkee njiit nga, ñu jox, bu dee dañ la corrompre wala am koo ragal.
Waaw.
Sédd yow da nga séddu ci ragal bi nga ragal waa ji, wala nga séddu ci sa poos. Mais bis boo séddoo ni lu tax ñii ñëpp bàyyi ma doy leen, da ngay àtte yoon.
Dëgg la.
Waxa rek.
D'accord.
Tey loolu mooy problème bi.
Ok.
Mënuloo di dund nag.
Waaw.
Yow sa vaar munoo ko déglu.
Tey jii buñ la yóbboo ni Tamba lañ la yóbbu.
Waaw. Tamba, waaw.
Xam nga kenn du la gis. Est-ce que yow bëggati nga sax nit gis la?
Dëgg la, déedéet.
Am na ñu xam ni boo leen yóbboo ginnaaw Tamba sax ñu jël.
Dëgg la.
Parce que xajatuñ fi. Fi benn waay bu nekk fii nga xam ni day doxal lu ko neex. Ba pare réew. Ma wax la dara. Est-ce que xam nga nan la ñuy àndee cim réew? Bu ko réew àndul rek musiba dina am.
Naka la ñu war a
Xam nga ko. Xoola, danga may tànn ma tànn la. Ba pare ñu dox ñu digal ñu ñu def. Loolu la réew soxla.
Da ngay tànn ñu tànn la ñu digal.
Déedéet. Da am na ñu xam ne dañuy tànnante ñoom ñaar. Da réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo xam nga Bassirou Diomaye Faye dafa tànn Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Léegi Ousmane Sonko bu tànnee Bassirou Diomaye Faye ba pare, ba Bassirou Diomaye Faye tànn Ousmane Sonko. Léegi lan lañ war a def? Xam nga ko. Ah? Mooy ñu wax leen ñu def.
D'accord.
Mais bu ñu tànnantee ci kenn ku si nekk lu ko neex, duñ ñu defal li ñu bëgg.
Dëgg la.
Ñi fi newoon danoo tànnante ba pare di def lu leen neex. Mais bu ñu tànnantee ba pare, il faut nga tegu ci constitution bi li mu wax ak askan bi.
Waaw.
Mais mënoo leen a tànnante ba pare wàccanteeg sartu réew mi.
Mënul nekk, dëgg.
Ñi fi nekkoon nag, li leen rayoon mooy dañoo tànnante seen biir ba def ba pare kenn ku si nekk di wàccanteeg sartu réew.
Wàcc. Tout à fait, dëgg la.
Gis ngeen nii Bassirou Diomaye Faye nii Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñun ñoo ànd ak ñoom di wax bañ tegu.
Waaw.
Du dëgg. Gis nga bis bu ñu wàccanteeg sartu réew mi, ni ñee def la ñuy def. Ma nettali la benn affaire bu grave. Xam nga man Gambie laa yaroo, presque Gambien laa.
Waaw.
Man Gambien laa. Maa ngi gërëm Gambien yëpp.
Waaw, ñu leen di nuyu bu
Parce que 16 at si laa dem Gambie. Nekk fa ba am 30 at ak nangam.
Waaw.
Kon man Gambien laa. Dégg nga li mu la wax?
Waaw.
Léegi dama jóge Gambie pour bëgg a gis Idrissa Seck. Dama ko faa woon daal gis coow leeg yooyu. Mu jaral ma ba paas ma dem ba Kees. Muy wàcc benn dëkk bu ñuy wax foofu, dama fàtte quartier bi quoi, ñëwoon naa ci quartier bi. Xam nga rek ma ni benn garde corps dama bëgg a gis Idi. Mu kooku yéegal ma ci miir bu gudd ne ma dafa xaw a gàtt te nit ñi dañuy bëri. Su génnee doo ko gis. Léegi boo ko dee xool fi def turu, xoolal foofu di nga ko gis.
D'accord.
Ma yéeg foofu di ko gis. Ba keroog dama ko gis mu romb ma. Dara waru ko. Ana ñi ko waroon ndax danoo dee ba jeex.
Te jamono jooju ñu ko waroon.
Déedéet. Li mu doon def soo ko bàyyee nit, bàyyi nga nit ñi.
Ñu bàyyee nga ñi, dëgg la de, waaw.
Nit ñi kenn moomu leen.
Dëgg la.
Ousmane Sonko moomul nit ñi. Bassirou Diomaye Faye moomul nit ñi. Mais li ñu da nit ñi li ñu bëgg loolu lañ leen dig. Moo tax bu leen nit ñi gisee di leen bëgg a wan. Mais bis buñ ko bàyyee xoola nit ñi dootuñu gisati nit ñi. Xoola fii Abdou Khoudia, ku la mën di wax Yàllaay borom jaam ñi.
Waaw.
Parce que Yàlla sax dafay wax ni bëggante leen lu leen neex, ànd leen ànd bu la neex, bëgganteel ak ku la neex, bés day jot ma rey la mbaa ma rey keneen ki. Man Yàlla. Léegi ndax réew mi dañ ko war a fowee nii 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 nii? Waxa rek.
Déedéet.
Ba pare réew mi, réew lan la? Jullit.
Waaw.
Am naa la mun lu dëgg.
Waaw.
Léegi réew mi jàqa mooy doxal réew mi wala lan moo war a doxal réew mi actuellement nii? Da nga yeewu ba pare doo ko doxal réew mi, mais yeewuloo bëgg a doxal réew munul nekk.
Bëgg a doxal Tout à fait.
Xoola tey jii ñun l'islam moom lañ gëm.
Waaw.
Mais bu dee dañ ko bëgg a ci yokku réew mi, dañoo bëggoon téye kurus rek dem ci jàkka ji. Mais jàppal ni li ngay sol su kaw ba suuf, ñi ko defar duñ ay jullit. Duñu ay jullit. Li nga sol ko defar du jullit.
Waaw, dëgg la.
Dañoo war a nekk jullit, compétence ci suñu bopp, ci li ñuy sol ak li ñuy lekk, li ñuy naan, ci suñu développement, doog a dem jàkka ja. Mais dem jàkka ja kese te yow développé woo si li lay kii.
Waaw.
Réew mi gëw ma ni dina puus wala muy paas.
D'accord.
Oui.
Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax.
Loolu la quoi.
Ci ni nga ma tojalee li nga xamante ne moom mooy ci li ma la laaj. Des fois damay bëgg tamit su ma laajee nit mu delloo ma ko comme ni ma ko bëggee.
Noonu loolu la.
Mais sénégalais yu bari nee nañ Jimbori, li nga xamante ni def nañ ko, ñu affecté leen fi nga xamante ni moom mooy Tamba. Ñu bari jàpp nañ que ni fayantoo la, parce que Ousmane Sonko daan na wax bi mu toogee, wala boog Bassirou Diomaye Faye toogee, daan na wax ni magistrat yi da koy changé. Est-ce que sénégalais yi ñeneen ñi sukkandiwuñ ci foofu ne day fayantoo? Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni nit ñaa ngi koy wax aussi?
Waa xam nga tey ñii naan Ousmane Sonko day fayantoo, mooy ñi bokkul ci Sonko.
Ñu bokkul ci moom.
Nit ki bu la bañee, boo jaaree si kaw ndox mi sax mu ne yaa ngi may tilimal. Xoola, Bu fayiwul sax, Ousmane Sonko bu fayiwul, dafa war a régler problème mu ñii pour ëllëg keneen bu ko fi defee. Oui, mais léegi damay laaj, Ousmane Sonko day fayantoo?
Waaw.
Mais bi gars yi toogee si seen kàddu di ci wax loo xam ne ci la ñuy dogalee li ñuy dogal, ay nit di ci loru. Ñooñaa nañu. Ñoom laa wax de. Bi ñu yoree kàddu dogal gi.
Di war a wax.
Di war a wax. Nga xam ni Yàlla ak ñëpp toog di leen déglu. Est-ce que xam nga gars yi tolloon nañ fu xam ni Yàlla ak yonent bi sax mi ngi leen doon déglu. Waaw. Réew mi ñi fi ëpp kàddu, ñaseen, laayeen, murit, Tiijaan, demoon nañ ba ñoom ñu noppi, ñoom ñëpp di déglu ñii.
Waaw, réew mi tolloon na foofu moom.
Sëñ Muntaxa. Dañ daan dem ne ko ñaanal, mu ñaanal ñu. Du noonu?
Waaw.
Jafe-jafe bëgg am mu tegaat ñu ci kilifteef. Dem nañ ba jël justice jox ko ko.
Wallaahi.
Réew mi demoon na ba jaaxle, ñu jël justice yóbbu ko Touba di ko jox sëñ bi, di ko ko forcer. Ay nit di génn naan ko lii nga war a wax, di ko ko forcer. Mais ñi ñu dénkoon justice fan lañ nekkoon? Parce que dañoo croiser le bras, laisser le bras, sànni seen lépp, sànni seeni responsabilité ba ñu yëkkati ko di ko jox sëriñ si. Waaw, léeg-léeg nit ñëw sim réew. Man mii rek damay dox si mbedd, nit ne ma waaye diw doo wax si nàngam. Ma xam ne kaka téye moo ko sànni. Kii nag dafa jaaxle rek mu bëgg ma kaa wax loo. Mais du sama wax.
Am na ñeneen ñu ko woon a wax.
Waaye déggoo ma, boo sànnee sa wax. Waxkat tey waxkat.
Waaw.
Sa moroomu waxkat la ñuy tànn pour jàpp ni moo ko war a wax.
Dëgg la.
Kooku tamit bu xamul boppam mën naa wax lu mu war ta wax, musiba am. Mais damay jàpp ni kii kaka téye.
Ku ko téye.
Moo ko sànni rek. Mais du sama wax, man ma defal ko ne ko amul problème, dinaa ci wax. Léegi nag bu ñu demee ba tey ba ci sëñ bi di ko jox justice. Ñii ñu joxoon justice fan lañ nekkoon?
Fan lañ nekkoon.
Xoola juge boobu nekkoon Casamance.
Sabassy Faye.
Da sànniwul woon li mu yor.
Dëgg la, waaw.
Sànniwu ko de. Am na wala amut?
Dëgg la.
Mais bu ko sànni woon nan lay demee?
Moom Fatick sax lañ ko affecté.
Waxal.
Waaw.
Non, fu ko mën a affecté. Moom liñ ko dénk. Est-ce que xam nga juge yi fi nekk? Réew mi moo leen jàngal. Xam nga loolu? Réew mi moo leen jàngal. Moo leen fayal.
Waaw.
Léegi réew mi bu lay jàngal ak di la fayal, nga am sañ-sañu ñu def la dara. Lu tax élèves yi génn di grève, xam nga ko? Bu leen état defee lu mu leen war a def, ñu génn di kaas, di grève. Xam nga lan moo tax? Parce que ñoom dañoo am part ci état. Part bi la boole ci état. État di forcer état, état di la jox ngay jàng ba toll fi nga toll. Yow amoo paaru nga delloo ñu. Yow nga ne non non, nañ loru ñun.
Nañ loru, dëgg la de, waaye. Sànq Jimbo da nga wax lu am solo ne ci ñi nga xamante ni ñoom laa doon wax ni tey nga ni buñ leen tegaloon seen VAR duñ ko xool.
Duñ ko seetaan.
Jàpp ka ni kon juge Sabassy Faye mi nga xamante ni moo nekkoon Ziguinchor tey moom luñ ko mën a tegal dina ko
Te boo ko tegalee VAR am mu seetaan ko.
Ok.
Oui, te ba fii ba sëtaati sëtam. C'est que xam nga tey ma wax la dara.
Capitaine Touré sax moo ko gën a nangul ne woon na tey li nga xamante ni def na ko bu Kéba kii maanaam dekki woon du rus loolu, yaakaar naa ne waxoon.
Kéba Mbaye.
Kéba Mbaye, d'accord.
Waaw, parce que daf bañkat la.
Bañkat la.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, bañkat la.
Kon moom daal moom moo am mérite ñi nga xamante ne ñoom nañu affecté.
Non, déggloo ma. Ma wax la dara. Jullit su am na fu réew di toll.
Waaw.
Su fekkee da ngaa bëgg a dund, ah, yow yaay doon nagu sarax bi. Te booba gars yi dañoo bëgg a dund. Dañoo bëgg a mucc ci waa ji.
Ok.
Mais bu ñu mësaan toog di wax sax, bu ñu waxee ba dem ñibbi si la ñuy xam ni waxu li ñu wax dara taxawu ci. Ba pare gis nga loi li muy bëri bëri doole. Askan bi bu ñu dajaloo.
Moo ko Dëgg la.
Lu moo ko ëpp doole. Xoola yonent bi laa wax bi muy dund. Nangu na ñu julli ci ñaari jumaa. Ñaari jumaa yu dend, yonent nangu ko. Lu tax? Mais na jàmm am.
Waaw.
Mais yow lu xam ne kàddu la dañ la ko jox, benn nit moo fi toog. Yaa ngi dégg, ngeen may ko fit, parce que man bi ma toogee dégg Macky Sall ne damay nelaw ba 6 heures ci laa man ci jamono yooyu. Dama découragé. Waaw, bu dee affaire Sonko, affaire Jamaay, ku ma ci gën a xeex nekkul fii ci réew mi.
Dëgg la de, waaye.
Parce que ñi doon wax ne danoo xeex. Ñenn ñi am na ñoo xam ne xeexal nañ Sonko, loolu dinañ ci taxaw tuuti. Am na ñoo xam ne génn nekk ñàkk a nekk bi ñu ñàkk a nekk ci réew mi, loolu lañ am fitu di wax.
Ñun dañoo nekkoon ci fit bi.
Waaw, di Waaw.
ci réew mi. Man bi coow li commencé.
Tout à fait, waaw.
Dama jëfandikoo jëfinu Alaaji Malick. Parce que Alaaji Malick dafa naxtaan tubaab.
Parce que des fois damay dem ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko. Di leen invité, dañ lay wax.
Waaw.
Ni nga daan taxawee
Waaw, xam nga tey am na ñoo xam ne da ngay xeexal sa leader.
Ku ci mel ne mère Aïda.
Waaw, ok.
Pastef, waaw.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañ doon xeexal Ousmane Sonko. Mais dañuy wax lu leen yóbbu kaso.
Waaw.
Waaw. Nga dem kaso ak nga des fi di xeex, ban moo gën?
Nga des fi.
Am na loo xam ne mun nga ko jàllale saa yow nga laal foofu. Man noonu laa doon doxe.
Waaw, ba tey yaa ngi nii.
Ba tey maa ngi nii.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Maa ngi nii. Nit daf ma daan woo sax saaga ma ndey na ma incha Allah dinañ tëj sa nii nangam nangam. Ma ne amul problème. Dem naa ba nga xam ni mbuus laa yor, def si benn kilo, def si benn silenement quoi. Pour buñ ma jàppee ma sol ko. Du dëgg. Mais li ma bëgg a wax dama koy wax. Noonu la ñuy demee, mais munoo nekk ci Europe di saaga ñi ne fii. Ne yaa jàpp jàppale nga.
Dëggal dëgg. Waaw, dëggal dëgg Kii.
Da nga daw.
Waaw.
Da nga daw, yaa ngi dégg. Xoola Lat Joor. Keroog bi muy gañe waa ñaani, dafa gestu xeer xool Demba Waar, mu xeex ak waa ñaani, ñooñu soppali ko ay yamb. Mu gestu si Demba Waar ne ko lan moo aay ci yamb? Mu ne ko taal. Mu ne ko nañ taal àll bi te toog ci biir àll bi. Mais taal àll bi daw defu ko de, daf ko taal toog, lu daanu mu jàpp, mu yóbbu ko si Maba Jaxu. Maba ne ko ñii ngi nàcc, mu ne ko dañ doon bañ ku bañ nàcc.
Nday
Boo taalee daay da ngay toog ci biir daay gi. Sonko bu munoon na taal daay gi daw.
Daw, waaw.
Lu tax mu dem Casamance ñu ne ko toogal, mu ne déedéet, bàyyi leen ma dem.
Dakar.
Finalu guerre bi moo nekk nii lu mu waxoon. Mais loolu mooy xeex bi, xeex xel. Gis nga ñi nga xam ne dañ doon def yëfi dof. Ma wax la ko, bindal li ma la wax nag, na nga ko bind.
Waaw.
Parce que lu ma la mos a wax gis nga ko.
Waaw, dëgg la.
Bi Sonko nekkee ci xeex bi, ñi doon xeexee xeex waxu dof.
Waaw.
Ba tey ne leen Sonko bàyyi xel, mun nañoo wax nasaat wax ak moom, xeexaat ak moom xeexu dof.
Waaw. Ba tey da nga ko ciy gis sax.
Non, xaw ma de, mais ñi doon xeex xeexu dof.
Damaa xeex Ousmane Sonko génn kaas.
Ba tey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, maa la ko wax. Nañ bàyyi xel ñooñu, dinañ mun bu fekkante ni joxuñu leen liñ leen war a jox.
Nañ tourné waat xeex ak ñoom.
Dinañ wëlbatikuwaat xeex ak ñoom xeexu dof. Oui.
Waaw, d'accord.
Loolu mooy wax bi.